Appareil bi sànq ba léegi ma koy sexal noonu. Waay waay, xam naa ne ma koy def sax. Booy, jàppal ne.
Dalal bi ngay waaj a dégg bësal touche étoile.
Waaw, allo.
Allo, waaw, kooka la?
Waaw, ku baax, man la weeru koor.
Oh, saa waay, damaa juum. Yow kay déwén rek.
Ali c'est pas la peine. Ali du fulla, du fayda, du jom. Ali du xëyte, du jàng, du jim. Ali day toog benn place dégg jàmm. Ali du baadolo.
Waa kii la waa.
Xale bi dafa mool. Hey, lekkuma naanuma, demuma xëyuma, lekkuma naanuma.
Ah, man de lii jaaxle naa te xiif naa de moom rek sama reeni biir bi sax wooy naa toog fii rek, xam naa Yàlla léegi mu ñëw. Yé ginaar man kay lii tax ma waajal ko. Yé déet, xoolal li muy def yow. Non, ginaar. Yé ginaar, waay yaay, waay yaay, sa la.
Nit bëgg na jabaram bu moom gëmewu ko. Ma dégg na yet netul karawaas tib wuy xale ni wuy mag ni pat gis ba ceki taas ba we na bagaasi dugg, na bagaasi dugg, na bagaasi dugg taas ba we ñu dugg.
Waay
Jigéen la nga may rocci booy.
Wooy wooy eh.
Waaw yaa booy, na ngeen def? Lépp naay. Yéen a ngi def nii ah. Yéen xanaa xamoon ne da ngeen tëdd koñ bi leer.
Ah, kon loolu la yaax lii.
Waaw, kon yéen bàyyi ndax mën naa xam sa tur.
Kan man? Bee faa la tudd.
Bee faa, xam nga ne sa tur moo dàq ci àdduna bi yow.
Waaw, xam naa loolu kay.
Tur bu neex nga yor, ndax mën naa am sa ndëmb?
Tur bi nag?
Kan man laa tudd.
Laay.
Waaw, ndax mën naa am sa ndëmb?
Waaw, mën nga kaa am kay. Waaw, yow xanaa xamoo sa code bi wala?
Kii kay dafa mel ni dafa àbb téléphone bi.
Te am naa problème nag. Non, lu may def di gën problème yi laa xam. Te
Ki dafa soof, dañuy tàddeel.
Sax lu ma sax de ala la mu.
Non, ok, te mu bloqué sama portable. Eh, mam la jël mu dem jox sama portable. Réew quoi, booy réew. Booy réew nan waaye.
Booy ki ne la bu boole ci appareil bi. Ma ngeen ab loolu waay. Yow moom téléphone bi sa aara bu rëy bi yëpp ak sa moyen bu reer.
Ñàkk fayda.
Wala ñàkk fayda, ñàkk fuloo bu fi rombee nga ñuy woo, c'est la première fois, la dernière fois nga ñu romb nga ñu wax la même.
Tiital nañu, dañ koy tiital.
Dinañ fayu.
Foog ñu fay ko.
Dinañ ko fayu.
Buñ ko fay du am sens.
Waaw, sama gars yi, yéen a ngi wax rek.
Fay xam nga li ngay wax. Yow li nga def démb noo ko mënee?
Li nga def démb noo ko mënee?
Noo ko mënee?
Kilifa gu toll ne yow nga def li, xam nga li nga def.
Ah, man lu ma def? Ma ne xam nga ko. Fii lan toog naka ñuy waxtaan rek nga ne tey ngeen dee mooy doole. Te gisoo dara.
Xam nga damaa bëggoon ku ne ñibbi këram.
Déedéet.
Ndax li ñuy def si mbedd mi ja lii ñu.
Waruñu.
Nekk si mbedd mi di futti wante waruñu.
Xam nga ban feebar laa yor.
Xam nga ban feebar lan yor.
Xam nga ban feebar laa yor.
Amoo kir jàng.
Xam nga ne li nga def tegoo ko fenn.
Jégal leen bu baax.
Jégal leen bu baax.
Am benn problème. Waaw, kon ñu ngi dem ba suba. Am benn problème. Ba suba, waaw.
Waaw, man na ne sama yoonu kër sax imaam may dooma xel ak ki mu àndal. Waaw, man.